Mbégte, contentement, comme ni ñu koy defee à chaque fois, di leen dalal fi seen plateau de préférence bii di Kaolack Direct, di leen nuyu, di leen jaajëfal bu baax a baax, daal di nuyu kilifa diine yi, kilifa aada yi, di leen ñaanal te di sàkk si ñoom ñaan, daal di nuyu ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo tëdd ci lali hôpital yi, di leen ñaanal Yàlla fëgg seeni bopp ba ñu mën a delluwaat si seen activité. Ñi nga xamante ne aussi ñi ngi ci ay xat-xat, nekk ci ay jafe-jafe, Yàlla Yàlla saafara leen, Yàlla Yàlla dindi xat-xat yooyu ak jafe-jafe ci barke Cheikh Tidiane yi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw aussi. Yàlla leen fa Yàlla génne, ndax nee naa la biti neex na trop, macha Allah, ba li leen fa dugal bu mu leen fa daal di dugalaat. Seen émission de préférence bi di Kaolack Direct, à chaque fois mën naa leen dañuy joindre li nga xamante ne moo di utile ak agréable, ndax plateau bi ma ci wéet benn yoon, dama ciy ànd ak ki nga xamante ne mooy la ravissante Awa. Awa, nuyu naa la.
Fay naa la, di la ziar, di la baalu àq ci at bu bees bi ñu dugg, di ñaanal ñëpp jàmm, di baalu àq suñ mbokku internet yi ñuy bàyyi xel à chaque fois, di leen ñaanal ñu am jàmm ak xaalis bu bari, comme que ñëpp xaalis la ñuy wër.
Te yow mi ñëpp ba yàqu bal nañ la. Waaw, am na solo.
C'est important ñu ñaanal leen ko, di ko ñaanal suñ bopp it.
Macha Allah, am na solo di ko ñaanal suñu bopp, ndax ñun wax dëgg neex Yàlla, xaalis moom defe naa ne Awa dañ naan l'argent ne fait pas le bonheur, mais je dis bien que l'argent fait le bonheur.
Ah, ci la bokk de, ci la bokk.
Waa si la bokk. Nañuy ñaan Yàlla, Yàlla bu ñu koy may rek mu nekk loo xamante ne daf ñoo lew, daal di profité comme Awa nu mu ko waxee rek, daal di baalu ñëpp ak daal di leen ziar ci at bu bees bii nii, daal di leen ñaanal jàmm, def Sénégal Yàlla na fi Yàlla def jàmm ci barke Cheikh Tidiane. Képp ku yeewu rek Yàlla nga am jàmm, jàmm ju sax te wéy. Awa, comme ni ñu koy defee à chaque fois nag, nga ñu indi li nga xamante ne mooy thème du jour. Tey lan nga indil internet yi?
Waa tey dañoo war a nar a waxtaanee sujet bu sensible, muy internet, réseaux sociaux yi li ci xew yëpp ak jëf yu ñaaw yi ñu gis ci réseaux sociaux yi te ay xale yu ndaw di ko def. Jeunesse war na xool image am, defaraat boppam ba suñ ko tegee ci réseaux sociaux du am kanam goo xam ne suba sa njaboot suñ ko gisee dinañ sëgg ne sama yaay fi defoon lii wala sama papa moo fi defoon lii. Parce que réseaux sociaux dafa nekk loo xam ne c'est très dangereux, te ñun jeunes yi dañ ko préféré jël suñ dund yëpp exposé ko. Mënuñoo def dara loo xam ne te fësaluñ ko ci réseaux sociaux yi, muy man di sama morom, ñun ñëpp ñoo koy def. Du yëre bu bees buñ am, du dàll bu bees, du sëba, du dara. Amatuñ vie privée dencal suñ bopp. Lépp dañ ko jël exposé ko ci réseaux sociaux yi, te loo xam ne c'est très dangereux. Muy man ak sama mbokku jeunesse bi, nañ ci bàyyi xel bu baax, ñu xam ne réseaux sociaux du loo xam ne danga koy mën a def tey mu effacé wu tey. Loo xam ne la mu ngi fi ba abadan, te say doom ëllëg ñu ngi ñëw war a topp ligne boobu, ëllëg ñu ci gis loo xam ne yow yaa ko fa defoon, rafetul.
Am na solo. Dégg ngeen Awa lu mu wax, mu nekk ay kàddu yu am solo. Tey ñu fas yéene waxtaanee li nga xamante ne mooy les réseaux sociaux. Ku wax réseaux sociaux nag, wax na ko sànq, muy li nga xamante ne suñu vie moom la ñuy exposé ci li nga xamante ne moo di réseaux sociaux yi. Quand on parle de réseaux sociaux, on va forcément parler de WhatsApp, TikTok, YouTube, Google, Messenger, Instagram et autres choses.
Instagram.
Ça reste, mais tey dañuy limité wu ci yooyu nga xamante ne rek moom moo ñu ñëwul ci li nga xamante ne mooy suñu bopp. Mu nekk li nga xamante ni am na ay aspects yu positif, mais aussi am na ay aspects yu négatif, parce que Awa, réseaux sociaux nit mën na ci jàngee, nit mën na ci acquérir de toutes nouvelles connaissances, mais aussi nit mën na ci yàqoo. Parce que lu tax réseaux sociaux ñëpp léegi di koy joxoñ baaraam moo nekk ni que nit ñi defatuñ ko jumtukaayu bu jàngale. Dañ koy ñëw di ci def lu bon, di ci waxante lu bon. Awa def na ma lu ma naqari, au lieu que ma dem ba ci Awa wax ko, non non, je préfère ma divulguer ko ci li nga xamante ne moo di internet bi, yàq Awa wala ma exposer ci sama vie. Parce que léegi kenn amatul sutura sa bopp, Awa, kenn amatul loo xamante ne da nga koy jënd pour sa bopp. Lépp lu la naqari da nga koy manifester ba ñëpp xam ko. Nan nga koy manifester? Soit nga def ko statut WhatsApp ñëpp gis ko, soit nga def ko Instagram, soit nga def ko YouTube, wala nga dugal ko sa page Facebook. Te dama naan souvent que ni tey jii ñun ñi nga xamante ne ñun ñooy ay jeunes, ñun ñoo war a donner li nga xamante ne mooy le bon exemple, parce que ëllëg si biir nous sommes appelés à être des mères de famille, aussi les hommes ils sont appelés à être des pères de famille. Te wax nga ko sànq, lépp loo def ci jëmale ko ci internet, aw du deñ, daf fay des abadan dayman.
Du dañ ba abadan.
Ëllëg si biir say doom daal di ñëw di seetaan, dem ba gis li nga xamante ne mooy seen papa, wala dem gis seen yaay si ay photo yu ñaaw, ci ay jëf yu ñaaw, ay wax yu ñaaw. Da ngay gis léegi jëfanteeg waxante yu bon yi ñuy def ci li nga xamante ne moo di réseaux sociaux yi.
Foofu la ñuy weerante.
Mhm.
Ci réseaux sociaux yi léegi la ñuy weerante, parce que da ngay seexal sa xarit dara sax mu vocal la, mu enregistré vocal bi, jël capturé ko yëpp, dugalaat ko, tegaat ko.
Mhm.
Te dañoo xamul loo xam ne réseaux sociaux ba ko tubaab yi di créer, c'était pas pour ñun niñ koy dundee ñun sénégalais yi wala ñun africains yi laay wax, Afrique laay wax ci
Mhm.
Ay doomi tubaab yiy jàng dañ daan def recherche foofu, mu faciliter seen étude. Mais ñun ni ñuy dundee YouTube, suñ xale yi tey musique lañ ciy tapé, film, seetaan lu bon kese la ci suñ doom yi léegi di seetaan, mais pas pour lu leen di jàngal, te c'est important.
Film. Muy loo xamante ni awa, c'est important parce que loo xamante ne nii la dañ ciy joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xamante ne ñooy les parents, parce que dangay gis ko nga xamante ne nii il a une fille de 5 ans wala une fille de 2 ans, mu daal di koy jox li nga xamante ne moo di téléphone portable. C'est pas quelque chose de mauvaise, mais dafa nekk ni que xale loo ko munti jox rek, privé ko yenn yi, parce que dafa nekk li nga xamante ne nii da koy topp, dafay foog ne lu muy gis moo baax. Parce que des fois da ngay dugg ci benn site internet, tu vois des choses vraiment choquantes, comme genre nga gis ay vidéos yu choquantes, ay vidéos yi nga xamante ne ay nit ñi dañuy exposer seen yaram en étant toute nue. Comprendre nga? Léegi xale bi bu ko gisee moom, elle va se dire que ni l'enfant va se dire que ni lii moo baax.
Lii moo baax.
Léegi peut-être que moom nii dafay ñëwaat defaat ko. Da ngay jékki-jékki rek gis xale bi commencé di changer li nga xamante ne moo di comportement.
Parce que xam nga fi mu ne nii, ku defut, ku dugalut vidéo rek, génnewoo sa yaram, pour yow defoo dara.
Moom da ngay gis léegi xale jigéen ñi, yal na ma Yàlla baal, joxoñu ma baaraamu tuuma kenn, mais y a des gens yi nga xamante ne nii dañuy bàyyi li nga xamante ne moo di seen yaram exposé ko ba yow danga naan lii sax ñàkkoon sol yére moom moo ko gën.
Voilà.
Góor ñi tamit daal di jël ñoom tamit di yoxe benn melokaan bu nga xamante ne nii c'est pas quelque chose bi nga xamante ne nit ñi buñ ko gisee dina rafet ci seeni gët. Awa, mu nekk lu nga xamante ne nii man réseaux sociaux nit mën na cee dem jàngi, mu nekk loo xamante ne moyen d'étude la war a nekk, parce que moom moo taxoon ñu defar ko. Ça a été conçu pour ça, mais pas pour dem di yàq sa bopp. Parce que WhatsApp aussi bi ñu koy defar, c'était pour que statut, pour que nga am benn information te mënoo koo message ku nekk, tu vas faire passer, mu ngi noonu, pour faire passer l'information da nga koy statut.
Nga partagé ko.
Du coup ñëpp ñi nga xamante ñoo nekk say contact dinañ ko gis.
Ak moyen de communication bu facile.
Mu ngi noonu, facilement. Mais léegi c'est pas WhatsApp yàqu na. Xam nga lu tax mu yàqu? Parce que nit ñi, aw dafay am lu ko nakari, exposé bi yem ci WhatsApp bi, famem def ko dara mu exposé ko ci WhatsApp bi, jëkkëram tooñ ko mu exposé ko ci WhatsApp bi.
Ñëpp xam la.
Est-ce que loolu baax na, awa?
Waaw, mooy ñàkk sutura gi, ñàkk sutura te internet teg ñu ko, parce que looy dund rek ci WhatsApp bi la la nit ñi di xamalee. Léegi nit ñi soxlaatu ñuy dem di gëstu pour xam yow yaay kan, wala ñuy xam yow li ngay dund ak li la naqari.
Mhm.
Fi ñu toog la ñuy toog téye seen téléphone di xam Awa moom lan moo nekk ci moom.
Mhm.
Parce que damay am lu ma naqari, joteeg léegi sama copain, ma bind loo xam ne automatiquement yow Yata soo ko liiree xam ne Awa mii am na problème ci vie de couple am, wala jote na ak yaayam, wala am na ku ko tooñ, wala jote na ak copinam.
Mhm. Mhm.
Kon facilement rek da ngay xam li muy dund parce que da koy exposé.
Mhm. Mhm.
Tamit nañ éviter nit message la secret wala nit message la kaf ak yow, tooñ la, nga capturer loolu, jël ko statut, ñi koy seetaan lu ci seen yoon.
Wallaay.
Seen yoon nekku ci, c'est pas important nga jël loolu di ko capturer waat di ko statut.
Mhm.
Nit dafay am sutura ci sa bopp.
Ñàkk sutura.
Bu la réseaux sociaux yi emporté ba nga def loo xam ne waroo koo def, naka sudul noonu. Gis nga Adamo li muy def, je blâme pas, parce que moom déjà ci la yor boppam, ndax nit ñee ko permettre.
Mhm. Mhm.
Parce que doo jël sa bopp, téye sa téléphone bi, yaa ko moom, photo sa bopp, man Yata laa wóolu, envoyé naa ko ko, wala ma envoyé ko sama copain, un jour da ciy jot.
Ba pare relation bi nga xamante ne c'est pas quelque chose d'officiel, même si vous officialisez votre relation, cela ne veut pas dire que dangaa war a jël say photo nu ñu baal ma ci kàddu bi.
Même jëkkër ak jabar, c'est pas sûr nga yor photo yooyu di ko def.
Même si la relation est officialisée, aw même diggante jëkkër ak jabar dafa am loo xamante ne xaju ci. Comprendre nga? Parce que tey jii gis nañ ne relation yu bari suñ tasee, que soit ku góor ki wala ku jigéen ki, moom mooy génnewaat li nga xamante ne moo di photo yi wala vidéo yi, daal di koy partager, le monde entier jot ci. Te mu nekk lu nga xamante ne nii su xasee ba génn, aw amatul, parce que ku nekk koy yor suñ téléphone. Am na ñi nga xamante ne nii mosuñu xalaat ne kanamu Yeta dina dem ba nekk suñ téléphone. Am na ñi nga xamante ne nii mosuñu xalaat ne visage aw aussi dina dem ba nekk seen téléphone. Kon réseaux sociaux moo nekk li nga xamante ne fi mu toll nii dañoo toll ci jamono ji nga xamante ne nii on doit changer les comportements. Comment on doit changer les comportements? Mooy yore beneen facette, indiwaat beneen boo xam ne ñun dañoo am ci benn askan bi nga xamante ne ci lañ bokk. Dañoo bokk ci dëkk bu nga xamante ne dëkku diine la, dañoo bokk ci dëkk bu nga xam dëkku lislaam la. Ay kilifa yu bëri daal di fiy juddoo, ay kilifa yu bëri ñu jent leen fi aussi, ba Yàlla dimbali ñu, suturaal ñu ci lu bëri. Kon ñun tamit dañoo war a delloowaat loolu suñ bopp, suturaal suñ bopp, te xam ne kat luy xajul Sénégal.
Waaw, internet am na aspect bu positif, am aspect bu négatif. Bu négatif bi mooy yow mi dugg ci réseau yi, yaa war a mën a contrôler sa bopp ba bul gis ne man Awa mi kat jël na photo nuyam wala mu sol lu bon loo xam ne jël ko exposé rek, man facilement dama ko war a exposé. Parce que ñi ngay topp parfois ñoom ay star la ñuy doon, du nekk ne ñoom liñ def rek yow war nga ko def, parce que ñoom seen image peut-être permettre na leen loolu.
Mhm.
La def loo yenn yi. Tey jii mën ngaa supprimer photo, foog ne su photo bi supprimer wu la, fekk photo bi mi ngi des ci biir téléphone bi.
Surtout jamono ji ak iPhone yi ñuy utiliser.
Comprendre nga? Nga dem jaay téléphone bi, mu ngi noonu, nga dem jaay téléphone bi awa nit ki dem balaa moo raxas téléphone bi di vérifier, gis li nga xamante ne moo di photo bi, jël photo bi di la chantage. Réew mi léegi dafa yàqu. Nu mu yàqoo mooy nit ñi ni ñuy commencé di dundoo, te loolu méngoowut ak ñun li nga xamante ne moom lañ fi fekk, suñu maame bàyyi ñu fi, moom moo yàqu.
Ñun.
Si à chaque fois da ngay dégg ma ne la ni c'est le monde à l'envers. Xam nga lu tax? Dafa nekk ne li nga xamante ñun actuellement li ñuy def nekkutoon na suñu maam yi moom lañ doon def. Problème yi am actuellement, suñu maam yi jànkonteel wuñ ko woon, parce que réseaux sociaux dafa ñëw tolloog ñun suñu génération bi, lépp a changé. Léegi da ngay soxla envoyé xaalis, da ngay toog fi nga toog, tu envoies de l'argent n'importe où nag, foo mënta nekk ci àdduna bi, fi nga toog ngay toog, tu envoies un message n'importe où.
Envoyé.
Bu njëkk ba suñu maam yi bu ñu doon envoyé li nga xamante ne mooy ay bataaxal, dañ daan bindante. Suñ mu ngi noonu, wala ñu def ko ci cassette, genre cassette lañ ko doon def.
Ngay def un mois.
Bu ñu ko defee ci cassette, léegi affaire bi mën naa def ñaata weer pour yegg si fi nga xamante ne kooku lañ ko jagleel. Kooku su ñëwee bu liir tamit daal di defaat ci cassette, enregistré ko, daal di ko yóbbuwaat. Tey jii si le monde est révolu, ñu ñëw ñuy dund beneen façon dund, nañ ànd ak loolu, d'accord, mais tamit nañ ci sóoraale que ne nii lii lu métti métti day jeex te suba nettali lay doon.
Waaw, ndax monde bi moo avancé wu, moo avancé wu, loolu je suis d'accord, mais nag ñu xam ne internet du loo xam ne dañ ko war a jël banaliser ko wala ñu koy fowee à telle sorte que suñ vie mën na cee yàqu ba faw, parce que gis nañ fi ñu exposé seen yaramu neen.
Mhm, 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 mhm.
Tey amuñ vie bu normal, wala ku ñàkk jom dëgg mooy am vie bu normal après loolu ngay dund.
Am na ñoo xamante ne aw dañ koy exposé ba pare di def yëfu maa tey, parce que je peux pas concevoir, étant fille, yow tu es appelée à avoir des enfants, à être une mère de famille, à être une femme exemplaire, une femme de référence. Yow tey jii nga ñëw, tu te permets yow nga génne sa yaram ba pare, une deux trois ñoxor ñaay nga ne wala ci mbedd bi toog. Nous sommes tous des femmes, awa. Am na loo xamante ne mënuñu koo xasante suñu biir, mais mën nañ ko yeddante suñu biir, awa.
Mais am na góor ñi aussi, am na góor ñoo xam ne tamit seen vie ñu ngi ko exposé nii ci réseaux sociaux yi.
Góor, xam nga,
Peut-être góor moo tane sax, moo tanewul, mais rafetul aussi.
góor ak lu mu munti def ci àddina mënut a tolloog jigéen. Xam nga lu tax? Tey góor bu simmeeku woon yaramu nen ba set wecc, ñu foto ko, suba bu bëggee jabar day am jabar.
Bu baax.
Ça je te le dis, ah. Suba su bëggee jabar day am jabar, gannaaw suba su ko bëggaatee ñu dolli ko, bu bëggaatee ñu dolli ko, ba dolliwaat ko, ba wisal ko.
Non, c'est vrai, dëgg la.
Mais ñun jigéen buñ xasee ba def benn affaire bii, buñ bëggee jëkkër dañuy jafe de.
Ah waaw, ndax am na ñu am fulla ñoo xam ne.
Am na ñoo xamante ne awa, yow doo exposer sa yaram, doo def dara, mais melokaan bi ngay am soo rombee, qu'est-ce qu'ils vont se dire, les garçons? Kii c'est une fille facile. Alors dès lors que yow tey tu exposes ta vie sur les réseaux sociaux, lan la ñuy gën a wax?
Ouais, c'est vrai de, am na góor ñoo xam ne moom soo nekkee jigéen boo xam ne tu es trop réseaux sociaux sax dañ lay moytu, parce que am na ñoo xam ne dañ lay wax dès le début que man j'aime pas les réseaux sociaux.
Mhm,
Du ñun ñëpp a ci nekk, mais la plupart des jeunesse yi, la plupart ñu ngi ci réseaux sociaux yi, ci la ñuy xëy, ci la ñuy gont.
mhm.
C'est bien beau nag nekk ci, mais voilà.
Talatuñ suñu liggéey, talatuñ suñuy doom, talatuñ suñuy jëkkër, talatuñ suñuy jabar ndax réseaux sociaux.
Yàlla da ngay dem léegi hôpital, da ngay dem léegi hôpital, ñi la war a faj dimbale la, parce que yaa ngi yor métit, ñoo téye WhatsApp di message ante.
Gàddu seen téléphone.
Kon suñ dëkk bi ñun fan la jëm ak réseaux sociaux, fan la ñu nar a jëmee? Parce que yow médecin bi nga daw si pour mu dimbale la, nga ñëw fekk ko mu téye WhatsApp ba du la calculer.
Awa, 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 danga laal point bu am solo. Du coup on va profiter de l'occasion, parce que man nee naa la man ku ma ku bu nit bu ñëwee, façon bi nga xamante ne moom nga koy accueillir. Man Sénégal la ñu nekk. Keroog defe naa ñoo ànd nga yóbbu sa yaay hôpital, ñu dem fa la ñee ci diwaanu SOS fii ci région de Kaolack.
Mhm. Mhm.
Biñ fa demee, gis nga accueil bi nga xamante ne dafa am solo.
Non, dafa am solo.
Faj nañ ko te mi ngi yor benn façon métit bi nga xamante ne mar détaillé xajul sax si góor, sàkkantuma ci jigéen.
Mhm. Mhm.
Ñu profiter de l'occasion daal di remercier ki nga xamante ne mooy Ndoumbé, c'est Ndoumbé, n'est-ce pas?
Waa Ndumbe la, Ndumbe Ami ak Ami Sow.
Ndoumbé, une femme forte. Ami Sow, y a l'autre aussi Kiné, y a Kiné aussi.
Kiné, ouais.
Ñu leen di profiter di leen jaajëfal bu baax a baax, ak tonton Mbaye Sarr aussi de passage.
Ak tonton Mbaye Sarr aussi ñu ngi koy nuyu de passage, parce que nit ku dem ba tëdd nga woo ko téléphone mu génn, loolu yombul.
Yombul. Ba pare ñu ñëw accueillir ñu, daal di ñuy dalal ak xel mu dal, malgré que métit bi métti woon na trop, tiitoon nañ trop ñun ñi nga xamante ne ñun ñoo àndoon ak malade bi, mais dañoo nekk des personnes yi nga xamante ne ce sont des personnes extraordinaires, parce que ay fajkat, damay wax da ngay am xol bu laabir pour nga mën a faj.
Ñoo lay dalal. C'est
C'est C'est juste une parenthèse parce que ça me tenait à cœur, defe naa keroog waxoon naa la ko. Parce que façon bu ñu accueillir, man damaa yàgg dem ci hôpital.
C'est important parce que nit ku yor métit ñëw ci yow, kon yow war nga ko accueillir noo xam ne yow moom métit boobu da koy fàtte.
Mu ngi noonu.
Da ndax métit dafa métti ba pare booleeg négligence. Kon loolu du neex ci xol. Mais SOS moom, heure boo fa duggee dinañ la neexal, dinañ wax ak yow ci daj, dinañ la faj. Te doo am lu naqari.
Wallaay.
Hôpital bu set.
Bu set.
Boo xam man d'habitude hôpital mosuma fa nekk ma lekk. Mais SOS mooy hôpital boo xam ne mën naa faa dugg, damay lekk ak xel bu dal.
Non, macha Allah, Kiné Ndoumbé Marie Sow.
Di saluer de passage aussi Tata Marie Diémé, di ko wax merci beaucoup tata, yow dañ lay ñaanal gudd fan ak wér-gu-yaram parce que lépp yow la aussi.
Tata Marie Diémé, mention spéciale à toi, di la ñaanal gudd fan ak wér, suñu tata la, daal di koy nuyuwaale de passage. Awa, c'était juste une parenthèse, ñu daal di duggaat ci li nga xamante ne mooy suñu thème du jour, jëmale ko ci li nga xamante ne wàllum réseaux sociaux.
Aussi gis nga, y a des parents yoo xam ne da ngay jël xale bu am 7 ans nga bàyyi ko téléphone. Yow vérifié woo xale bi fu muy dugg, parce que léegi kër yëpp ngay dugg ñu am wifi, passe internet yi yomb na. Doo vérifié xale boobu lu muy def ci téléphone. Et que man dama blâmer parents yooyu, parce que soo amee doom mu am certain âge bi, soo ko joxee téléphone war nga toog semaine bu jot, bul ko tàggu sooy jël téléphone am. Jëlal téléphone ba nga vérifier lam ciy def. Mën nga jox xale téléphone juste pour mu jàng ci, parce que xale yaa ngi jàng ci téléphone.
Bien sûr, ñi nga xamante ne ñoom dañuy ñëw rek jàng, am na ñoo xam duñu installé WhatsApp, duñu installé TikTok, duñu installé Instagram, duñu def.
Man bañuma sax xale bu installé WhatsApp waxtaan ak ay xaritam, parce que divertir jàng dafa am ànd ak divertissement.
ñoom jàng moom moo leen
Mais parents yi bàyyee téléphone sa doom rek, bàyyee ko ci li ko neex, xamoo ci lu mu nekk. Te réseaux sociaux yi léegi dafa doy waar, lu ne nga fi gis. Lu ne ngay gis ñuy publier.
En fait, da ngay jékki-jékki sax nit jëlee sa numéro Facebook, envoyé la message, di la envoyé des trucs yi nga xamante ne tu peux même pas imaginer, wala nit jékki-jékki yox sa li nga xam ne mooy sa numéro di la envoyé. La dernière fois j'en ai parlé avec toi, waxoon naa la ko, nit jël sa numéro, man am na ko jël sama numéro récemment, xaw ma fu mu ko jëlee, peut-être parce que ñun milieu bu ñu nekk on est trop exposé.
Waaw.
Bi mu jëlee sama numéro, il m'a envoyé des messages yoo nga xam ne ces messages ne m'ont pas plu du tout. Ma bloqué ko subitement. Mooy ñooñu nga xamante ne tey bu ñu daloon ci kenn ki nga xamante ne nii elle a la tête facile, dañuy ñëw rek daal di koy emporter ci li nga xamante ne moom mooy seen jeu.
Dafa nooy bopp.
Moo tax c'est très normal tey jii, Awa, li nga wax bu am solo, parent bi nga xamante ne dafa jox doomam téléphone muy vérifier li nga xamante ne moo di téléphone bi.
Bu ko soo koy def, bu ko tàggu, bu ko yëg, yow xool ba mu war la ginnaaw nga jël téléphone bi, vérifier, xool TikTok, Facebook, WhatsApp, bul bàyyi dara, Instagram, nga vérifier sa doom ci lan lay dugg ak ci lan lay nekk soo ko bàyyee ak téléphone bi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Parce que nga bàyyee sa doom téléphone noonu rek muy dugg li ko neex, moom day jàpp ne li muy gis ci réseaux sociaux yi loolu mooy lu baax.
Ba pare, Awa.
Parce que na ma Yàlla bal, am na ñoo xam ne aussi dañuy bind loo xam ne waruñ ko bind.
Mhm. Mhm.
Te nañuy bàyyi xel xale yi ne xale yi dañuy léegi dañuy suivre nekk ci réseaux sociaux yi di lu xew.
Mhm. Mhm. Mhm.
Xale yëpp am téléphone léegi.
Mhm.
Xale bu am 10 ans léegi soo ko gisee mu ngi gàddu téléphone.
Mhm.
Te koo ci vérifier téléphone mu ngi application yëpp. Kon xam nga mu ngi dugg fépp.
Ah, Awa, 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 loolu xam nga fan laa koy jaar rek, mooy ñi nga xamante ne aussi parents yi nga xamante ne dañuy jël seen téléphone yi di ci def ay film yi nga xamante ne nii nekkul ay film yu nga xamante ne moom la nit war a normal. Les adultes peuvent suivre ces genres de films, mais pas les enfants.
Xale yi.
Dañ koy def ci seen téléphone yi ba pare, suba ñu jël téléphone bi jox ko xale bi. Xale bi mu ngi noonu.
Bàyyi ko ko mu koy joué ba gis ci lu actrice.
Mais su fekkee def ngeen ko ci yow mi nga xamante ne yaay papa wala yow mi nga xamante ne yaay yaayam, soo paree, soo seetaanee ba pare, parce que bëtu kenn kenn moomu ko, xelu kenn kenn moomu ko, am na ñu nga xamante ne amaana mënuñu ko bañ a def seen téléphone. Mais yéen ñi def seen téléphone te yor ay doom aussi, soo leen ko si defee ba pare, supprimer leen ko, parce que comme ça da ngeen di jël téléphone bi di ko jox ñi nga xamante ne mooy seen doom. Parce que léegi da ngay gis xale yi seen jeu sax bu ñu koy def dañ ciy boole ay jeu sexe. Xam nga on est c'est un débat ouvert. Kon tey jii defe naa lépp rek mën nañ ko laal. Da ngay gis, Awa, te loolu gis nga ko gisati, nga romb xale muy foofu sexe, nga gàddu sa yet daal di koy dóor, ne ko ne ko rombal dem.
Non, léegi nag suñ ko gisee duñ la dóor de. Mag ñi suñ ko gisee, au lieu que ñu dóor la, éduquer la, teg la ci yoon bu baax, dañuy jël seen téléphone di la di filmer.
Mhm. Mhm. Mhm.
Récemment gis naa ko sur TikTok, benn xale, ñaari xale la, ñooñu xamuñ dara. Peut-être luñ gis la ci seeni parents, ñu copier ko, ñëw taxaw ci mbedd bi di def action yooyu.
Waaw. Mhm. Mhm.
Kooku waroon na jël yar caw leen ne leen lii bu leen ko defal, mu taxaw di filmer di ree, pare publier ko sur TikTok.
Waaw, mooy pare publier ko ci da ngay gis yenn message yi sax, parce que y a des gens yi nga xamante ne nii ñoom lu métti métti dinañ wax gémmiñ buy ñoom dinañ wax dëgg.
Dëgg.
Am na benn commentaire bu nga xamante nee na ko au lieu que nga dem Corriger leen, mais da ngay taxaw di leen filmer, di leen reetaan, parce que tey jii yow mi nga xamante ne mag nga, am nga benn expérience bi nga xamante ci àdduna bokkut ak xale bi nga xamante ne bu ndaw la.
Di reetaan.
Xale lu mu def rek dafa foog ne moom moo baax, parce que xale bu xamoon dara duñ na xale, parce que defe naa ne ñun ñii le bas âge xale ñun ñëpp a ci jaar, te ku nekk tey ji bu la doon wax ay bêtises am awa da ngay toog wala nga jàpp sa gémmiñ.
Jaar dëgg la.
Kon ñi nga xam ne ñun ñi nga xamante ne tey ñun ñoo leen féetee mag, ñun ñi nga xamante ñoo leen supérieur, ñun ñoo leen war a jox benn correction bi nga xamante ne nii amaana suñ yaay sax du leen ko jox wala suñ papa du leen ko jox, mais ñun ñuy seen mag, ñun ñi nga xamante ne tamit ñun ñooy seen mag, ñun ñoo leen war a corriger, ñun ñoo leen war a teg ci yoon bi nga xamante ne moom moo normal.
Waaw, moo tax
Mi ngi mel ni li nga xamante ne daf ñuy tënk, mais li nga xamante ne mooy les réseaux sociaux pare guñ ci daan ci defaat ay waxtaan yi nga xamante ne moom moo gën a yaatu. Naka noonu rek dañ lay bàyyi nga tàggatoo ba beneen yoon.
Waaw, di la tàggu rek, waxtaan bi neexoon na trop. À chaque fois niñ koy defee suñ mbokk internet yi di waxtaan ak yéen, ñu yeetante, sottante xalaat, ñu leen di wax rek ngeen abonné te aussi ngeen di commenter, bu leen ko fàtte, laal leen cloche bi nànk rek.
Am na solo, laal leen cloche bi ndànk. Dama naan à chaque fois damay am xol bu neex, damay am mbégte, contentement di partager ak moom mi nga xamante ne mooy aw plateau bi, parce que bëgg na li muy def te jox na ko gëdd, macha Allah, parce que nit ku nekk rek danga koy waxal li nga xamante ne moom mooy jikkoom. Man damaa bëgg nit koo xamante ne nii dafa bëgg li muy def te am ci yëg-yëg bu baax a baax, du tardé, foo ko woo mu wuyu la, heure boo ko soxlaa dina ñëw, macha Allah. Mention spéciale, dañ lay ñaanal rek mbëbët bi nga am ci liggéey bi rek, Yàlla nga dem rek ba Yàlla suñu borom sottil ko ci barke Cheikh Tidiane.
Amiin yaa rabbi, amiin, ñu bokk lépp si Malick.
Yàlla baax na, Yàlla mën na lépp. Alors tey ñu doon waxtaanee li nga xamante ne moo di réseaux sociaux. Faut pas oublier que ni tey jii nous sommes des jeunes, mais nous sommes appelés à être des mères de famille, des pères de famille. Kon am na benn taxawaay bi nga xamante ne moom lañ war a taxawee. Tey jii mën ngaa wax lu la neex, mën ngaa def lu la neex, mais bu ko exposé si li nga xamante ne moo di réseaux sociaux, parce que internet nekk na li nga xamante ne nii dafay jent. Ëllëg si biir di nga am ay njaboot ñu topp ko, gis li nga xamante ne amaana du leen neex, traumatiser leen, nga tooñ sa njaboot, tooñ sa bopp, tooñ sa waa kër, tooñ sa famille. Alors nañ leen gën a bàyyiwaat xel nekk Sénégal dafa nekk dëkk goo xamante ne dëkku diina la, te ñu war koo sant Yàlla ba képp lu lépp lu waaye mën a def rek nay rafet. Daal di gërëm Moussa mi nga xamante ne moo nekkoon ci caméra bi, l'homme fort bu Kaolack Info. Moom aw ma fayam, ndax nee naa la ku am kuddu doo lakk, te mooy sama kuddu fii nii ci Kaolack Info. Ci lu ma nekk mi ngi ca, du ma tàyyi di ko wax nag. Xam naa di ngeen ne turu Moussa bi soof na leen, mais dafa nekk koo xamante ne kenn la ci man, mu ngi fii, macha Allah. Dama koy ñaanal gudd fan, Yàlla defal ko jàmm ci barke Cheikh Tidiane. Jox leen rendez-vous très prochainement. Sama maman Binta Mbuub nag, anniversaire bi dañuy ñëw féete ko, toj ko ba mu rajaxoo rajax, ñu waajal ko samedi.
Ah, loolu nar naa neex.
Sama yaay, sama xarit, bëgg ma teg ma place, yow kenn du yow ci man. Bu ba jale dundal sa dund bi am na njëriñ. Fii la ñu commencé anniversaire bi, di ko commencé, di ko commencé ba samedi incha Allah, borom la 13 août incha Allah.
Ba samedi borom le 13 août, incha allahu rabbi.
Alors rendez-vous très